Lu ñu dogu Yàlla mañ ci ndam. Alal gu lew, alal gu lew yaa rabbi. Na Yàlla fay leen, Yàlla tas seen yaakaar. Rahmani kene kan hina Ala do taa do. Rahimi kono kono hina Ala do taa do. Rahmani gerenkana here a be Ala do bolo. Rahim bakonola here a be Ala do bolo. Rahmani Ala do folo la, Rahim Ala do ba laban. Alhamdu tanu lillahi a be ni Ala ye. Hamdal qadim lil qadim, tanu min bɔra Ala la ka segin Ala la. Hamdal qadim lil hadis, tanu min bɔra Ala la ka taa. Alal gu lew yaa rabbi, bu saawaan te baawaan. Njaboot gi Yàlla nañu gën a tekki, Yàlla nañu gën a barke, Yàlla na aajo yëpp faju, Yàlla na aajo yëpp faju ci zahir ak baatin. Yàlla bu kenn xiifati, Yàlla bu kenn marati, Yàlla bu kenn rafleeti. Feebar yëpp Yàlla na wér. Ñi amul soxna Yàlla na Yàlla may leen soxna. Ñi amul doom Yàlla na Yàlla may leen doom. Ñi amul borom kër Yàlla nañu am borom kër. Ñi bëgg oto Yàlla nañ ko am. Ñi bëgg ay kër Yàlla nañ ko am. Ñi bëgg ay ndombo tànk Yàlla nañ ko Yàlla defal. Balaa déwén néegi ni kenn ku ne sa naal Yàlla na ko am yaa rabbi. Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Te wallahi Yàlla dina ko def incha Allah. Di sant bés bu nekk ci weeru koor bi dañ doon wàccee kaamil, daal di ko def addiyee kenn ci góor Yàlla ci réew mi. Man maa ko sàkkoon ci ñoom. Góor Yàlla yi bu ñu amee jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm. Waaye bu ñu amul jàmm, duñu mus a am jàmm. Ñoom kenn ci ñoom deewul, dañoo làqu. Góor Yàlla yi, waxoon naa leen fi ci jamono yële. Sama waajur dama ñëwoon ci moom, ku amoon ñeewent ci man. Yàlla def ko natt mu yéex am njaboot lool. Dama Yàlla boole ci wërsëgam, gëmeewu ma woon. Ci loosam nga ma doon gis. Saa su nekk ne ma may naan boo ma gisatul, na nga liggéey tur sàngam, na nga def nangam, na nga def nangam. Ma ne ko sëñ bi, yow li nga yenu, man danaa attan lii. Keroog dafa giñ ci Yàlla. Mu ne yow sa yen asakaam sax moom nekkul ci kër gi. Mu ne li nga yenu mooy ëpp li ma yenu 100 yoon, te danga ko attan. Mu ne maa ngi lay garanti tey, doo musa xëy ne tey nan lay def. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu jël àlluwa, mu teg lancette ci kaw, mu jël acier dugal ci suuf di yëngal. Lancette bi di yëngu. Mu ne ma gis nga lii? Ma ne ko waaw. Mu ne lu koy yëngal? Ma ne ko acier bi nekk ci suuf. Mu ne pourtant àlluwa mi ngi seen diggante de. Ma ne ko waaw. Addina bi dina jeex. Ndax énergie bi muy dégager seconde bu nekk, li muy lakk ci carburant, yàgg-yàgg dina fay. Ñun suñu dund jeex. Am na ñu seen dund jeexoon. Am na benn mala bu nekkoon ci àddina bi, buy soog a judd nii lay toll ni jumaa ji. Ñu ko tee mégalodon. Mégalodon. Ba mu jeexee ak léegi dem na ci ay 2 millions yi at ba ci ay 3 millions yi at. Moom yaram bi dafa meloon ni kopp. Kopp mooy lan? Mooy li nekk ci baat, ñu naan ko du boli de, du purux de, boli. Boli dafa mel ni plastique. Du yàpp, du siddiit, du suux. Boo ko bësee dafa war a toj. Comme butéeli vinaigre yi. Moom noonu la meloon, mbindaafu la woon, mi ngi nekkoon ci àddina gi. Lii moo jiitu ay dinosaures, moo jiitu hippomodère. Ñu ko dee mégalodon. Ñoom jeex nañu takk, ñoom ñu ngi seen àllaaxira. Dinosaures yi ñu ngi seen àllaaxira, hippomodère yi ñu ngi seen àllaaxira. Nit moo mujj a feeñ. Nit dana jeex, dana jeex, demaat ci yeneen àddina, dem barzak, jóge barzak dem yowmal qiyaamati. Fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Ñii dem aljana, ñii dem safara. Éternel, éternel, ever, forever, abadan. Yal na Yàlla may aljana. Kon dégg nañ ko. Yàlla, ñu ngi muslu ci yow min sharri nafasaati. Njabarkat ya nga xam ne fu ñu nekk ñu ngay ëf fil uqad, nga musal ñu ci. Charlatan yi, jabaraankat yi, tariyaaxkat yi, nang ñu ci musal. Lu tax? Mooy ñii ñoo njabaroon Seydina Muhammad.
Dana jaaxal nit nan la ñuy njabere Seydina Muhammad. Yàlla def ñoo teel a tegal garde-fou balaa li dal nasaraan yi di ñu dal, ñu naan Isa doomu Yàlla la. Yàlla wàccee ci kaw Muhammad lu muy wàccee ci kaw ñëpp, ñu xam ne Abdullahi la. Moo tax dañoo def lu nekk pour assassiner Seydina Muhammad, pour rey ko, mënuñ ci dara. Ñu dem ci benn charlatan, benn njabarkat, ne ko dañoo bëgg nga defal ñu ay fétiche pour ñu rey Seydina Muhammad. Mu ne seet leen lu jóge ci moom ngeen andil ma. Xanaa mooy li gaa di andil ma dàllam, daggal mu tuuti ci pantalonam, andil ma géñoom, wutal ma soccam nga andi ko, seetal ay kawaram nga andil ma ko. Du tey la xew de, li yàgg na. Mbindaanam ñu neexal ko. Moo tax na ngeen def attention, def attention. Bañ weex na tal, waaye deret moo nekk ci biiram de. Am na ku la naan jàmm nga fanaan, bu doon sagom la mu xëy dégg sa tàgge. Yàlla ni ci Yàlla musal yaa rabbi. Ñu dem neexal mbindaanam. Ku munta am 100 par weer, nga jox ko 1 million, mu defal li nga bëgg. Nit ñi li ñu gëm mooy matériel. Mu dem fi yonte doon peñewoo, peñe yu damm yi ak kawar yu ruus yi, mu dajale ko andil leen ko. Moo tax lislaam nee na peñe bu ay boñam damme noonu ko gastuul, bul ko bàyyi foofal, bul peñewu ci peñe bu damm, sa ruusiti kawar bul ko bàyyi, boo daggee sewee nanga ko suul. Lii moo ko waral. Mu jël kawaru Seydina Muhammad dem jox ko yahudi, ñu jox ko ñu de Lubayt, charlatan bu rëy la woon, jabarankat bu rëy la. Ñu dem daggal ko benn tàndarma, dindi ñuuxit ba, ñu def ko comme esteri na kii mooy Muhammad. Jël kawaram bi def ko ci kaw, jël ay xaaw takkal ko. Mu toog nag di ko jat, ne nañu seet ay xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi soog gis règle, comme seytaane tilim la bëgg, nañ ko jël diw ko ci. Mu jël règle jigéen daal ko ci diw ngir seytaane gën a mën a jegeñ sobe googu la. Ci la ko jatee, ndeke jeexital na ci Seydina Muhammad. Yonte fi mu tëdd dina dem ba yëkkati loxoom, foog na dafa jot biddiw yi, fekk xelam moo sonn. Kan mooy mucc kon? Kan mooy mucc bu lii dalee Seydina Muhammad? Ci lañ ko njebere, dem wàq benn teen, dugal ko foofu, teg xeer ci kawam. Teen ba dafa mujj a xonq ba mel ni deret la. Yàlla yónni Jibril ak Mikaayil alayhim salaam, ne nañ andi saar bi Falaq ak Naasi. Ci la yebale Seydina Ali, mu dem dugg ci teen ba, karamallahu wajhahu, yëkkati doj ba, génne xërëm ba, ñoo teg ko. Aaya bu mu jàngere benn fas daal di dagg, wëñ bu xonq, wëñ bu ñuul, wëñ bu weex. Moo tax lislaam tere loola la. Moo tax lislaam buggul loolu. Njabar la, jabaraan la, baaxul, mbiru seytaane la. Lu nekk la nag, lu nekk la de. Bul ne déedéet, lii ay foo la, déedéet. Ñun xam nañ ci dara fii ci dëkk bi. Am na ku fi nekkoon, dafa doon póon. Bu póonam jeexee, amul xaalis, dafay téye gàmbu pond, daal ne poonu diw, poonu diw, poonu diw, yàggee gàmbu gi fees. A tun bɛ dugu kɔnɔ yan, a tun b'a tigi tɔgɔ bɔ karisa ka sira, karisa ka sira, sira baga in bɛ fa tewu, a n'a bata. Lii man gis naa ko fi. Amoon na benn kiyam buy wax, maa ngi ànd sama yaay, boobu maa ngi nekk lu tuuti. Muy wax comme nit naan wax leen soxna saraxule bu jigéen boobu, doomam na ko takkal nangam, bu loolu léegi dem muy lekk ko. Ma ne lañ ma lekk waaye bu ko takk de, bu ko takk de. Te benn mbir la, nii la toll, dafay wax. Dafa doon téye montre xale yu góor yépp, ñu dem sànni ko ci teen bi. Fi mu taxaw fii ci pénc bi di fecc, montre yépp daf koy téye benn par benn, daal di ko delloo seen borom. Réew wolof moo xamul yii, ndax Yàlla moo feeñal kilifa yu bëri ci wolof ñu teel a gëm. Seen démb yu métti yi denc ci ñoom. Waaw, lii lu nekk la de. Gisoo korte, da ngay toog fi sànni ko nit, mu dal ko, mu dee ci saas. Korte. Njabar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon saar bi na ngeen koy jàng, da ngeen di mucc ci njabar. Surtout nga bind ko ñetti yoon. Nga bind ko muy góor, mooy nga tomb ko te maas ko. Nga bindaat ko muy jigéen, nga tomb ko te maasoo ko. Nga bindaat ko muy nguunu ngaana, Doo ko tomb, doo ko maas, nga di ko jëfandikoo, da nga mucc. Bu leen seet ñii naan saafara kenn du ko naan, téere kenn du ko ahankay. Man danaa bind saafara jox ñu naan, danaa ko naan. Danaa bind téere takk, danaa jox ñu takk. Yaay Aïcha daf ko doon def. Yaay Aïcha daf ko doon def. Te yonent Yàlla Muhammad moo ko joxoñ bàkk ko. Ba yonent di faatu, boppam mi ngi tegu ci kaw lupp yaay Aïcha. Papa mooy Seydina Aboubacar, moom dafa doon bind di jox jigéen ñi ëmb. Keroog bésu Badar, yonent bi jël na suuf, yaa hayyu yaa qayyum sa yuhzamul jamu way wollu na adbaara wala way wollu na dubar, sànni ko mu dugg seen bët. Suuf boo sànni mu dugg ci bëti 70 nit. Kooku ban suuf la? Yàlla mënoon na ko ne bul defaat li, jël suuf di ci ñaan, waaye Yàlla daf ko apprécier ne ko maa ramayta iz ramayta walakin Allah rama. Du yow de yaa sànni, waaye puissance bi man la. Yaay Aïcha, yonent moom la denc muy jànq, daf ko bëggoon waaye amul doom. Lu diis la ci jigéen. Yonent yi fekk na ko benn bés muy jooy. Yonent na ko lan la Aïcha, dangaa xiif? Mu ne ko déedéet. Lekk am na ci kër gi. Dangaa mar? Mu ne ko déedéet. Naan teef am na. Lan la, dangaa wodduwul? Mu ne hankay, sama yére du jeex, li nga ma jox doy na ma, àddina gi dafay jeex, yàggul wayul wayul. Mu ne ko lan la, fi ma toll la ma mag la lool. Mu ne ko déedéet, yaay ngeen ci góor ñi, yaay xayru xalqillaahi, yaay xaatimul anbiya, yaay imaam mursalin. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko bu doon sama sago la ma amal la benn doom sax. Mu ne jigéen takkaayam mooy doom. Ma ñëw àddina bàyyeewu ma la doom, nga may seete bu ma la njëkkee dee, wala nga njëkk maa dem bàyyi ma fi, du ma am lu ma lay seete, lii rek lay jooy. Bu doon sama sago la ma amal la benn doom, boo ma njëkkee dee ma lay seetee doom boobale, bu ma la njëkkee dem nga may seetee doom jooju, lii rek la. Ñi amul doom yàlla na Yàlla may leen doom. Ñiy góor ñiy jigéen, ku ci bëgg doom yàlla na ko Yàlla may, mu doon doom bu barke, doon doom boo xam ne tiitar lay doon, waa du tiitalaate. Doom ñaar la, doom booy tiitaroo ak doom bu lay tiital. Yàlla na Yàlla musal ci ku ñuy tiital. Doom boo xam ne boo déggee mu nuyoo sa naaw dem, boo ko gisee nga daal di du mooy, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ci la yonent bi jëlee loxo mu teg ko ci kanamu yaay Aïcha, mu ne ko loo gis? Ah, mu ne ay xale yu bëree bëri ñu ngi daw di yéeg ci ay étage, ñu ngi jaar ci ay fleur, géej yi wala ngaan, ay xale yu daw ci kaw ndox te suuxuñu. Yonent ne ko Aïcha, yooyu say doom lañu. Nee na képp ku dee ngay jullit te amoo doom ci àddina gi, da ngay am doom aljana, te mooy tekk ne da nga dugg. Kon ñu Yàlla mayul doom ci àddina bi ñuy góor, seen doom yaa ngi aljana, foog ngeen dugg, foog ngeen dee ci njub dugg aljana ngir seen doom yi. Jigéen ñi ñëw àddina te amuñu doom, nañu muñ, seen doom yaa ngi aljana. Yowmal qiyaamati bu nit ñi di sonn, yéen lu ngeen sonn, dañuy téye seen loxo yóbbu leen ci keru arash ba Muhammad dugg, ngeen ànd ak moom dugg. Wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun, ah, iza ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an. Yàlla ko yéen a ko jottal. Lii man bëgg naa ko lool, bu ma tàmbalee ngeen may yeggal. Damay nekk ci biir néeg ma kontaan, mooy ëllëg bu ma tëddee sama bàmmeel, alhamdulilah, mënta ñàkk. Yàlla mën na ko def léegi sax. Yàlla aywa, keroog da ngeen teg cachet yi, ngeen ne ba sëñ bi jëlee aaya ba man maa ko yeggal, ba mu waxee sama baat man maay ree noonu. Lii def may neex, damay téye ne fi ma nekk Yàlla dina ma ko jottali, dina ma ko jottali, waaw, dina def ko xasa nangu. Ñi nekk ci bàmmeel ñu ngi yëg lii ñu fi nekkee. Ñi doon dikk fi te dikkuñu tey ñu ngi branché wu. Gisoo yaay dana dem marché bàyyi liir bi ci kër gi, bu jooyee muy yëngal weenam na sama waa ji yeewu na de. Connexion la diggante doom bi ci kër ga ak yaay bi ci marché bi. Ween baa ngi tuur meew, yëg na ne doomam yeewu na, ween bee ko ko wax, yëg na ne doom bi dafa liw, ndax ween bi nekk càmmoñ dafa tàng ngir moo tolloog xol, ween bi nekk ndeyjoor dafa sedd ngir moo tolloog res. Moo tax bu liwee boo joxee doom ween bi nekk ci wàllu ndeyjoor du ko nàmp, day jooy. Boo ko joxee bi fare fi mu naan ko, ndax dafa liw, boo ko bu tàng la soxla. Subhanallah. Waaye bu tàngee boo ko joxee bi tàng du ko naan, da nga koy jox bi tàngadi mu soog ko naan. Nga ne man li ma jaaxal xale bi suba ba léegi bu ma ko joxee sama ween bi du ko naan, bii lay naan, dafa liw, jox ko bi tàng mu naan ko.
Yoo xamoo ko, waaye moom xam na ko. Wa hadaynaahu najdayni ci Alquran. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Connexion bi boo nekk ci bàmmeel da ngay bu Cheikh Ibrahima di wax ci jumaa ji nga ne ah kii de sama waa ji mooy firi foofal. Waaw, ki ma seenal de Cheikh Baba la moo ko téyel micro. Fekk yéen ñëpp am ngeen télé nag. Ah kële gise la moo nekk ci wetam. Caméraman bi mooy ki doon caméra sama papa. Yaa ngi tëdd ci bàmmeel mais da nga koy gis. Gisoo coupe du monde bi da ngay toog fi di ko seetaan. Ah direct direct. Gisoo ñuy refaire match bi diggante Maroc ak Tunisie. Arbitre gambien bi gisul mbir mi. Xam naa nit ñëpp sëriñ bi xanaa football kat la. Sëriñ dafa mbir a mel ni arbitre. Dangaa war a topp diina gi ni ngay ni arbitre di toppee bal bi. Waaye nekk ne ku mus ci biir néeg bi rek. Déedéet, du yóbbu diina kanam. Foog nga topp actualité bi. Kon dégg nañ ko incha allah. Yu ni mel. Kon yaay Aïcha laa doon wax. Dafa doon bind saafara jigéen ñi di ko naan. Ñi naan bidaa la bàyyi leen, ñoom nañ ne bidaa la ñu bàyyi ko. Ci ni mu nekkul bidaa nañ ko di bind di naan di bind kii. Waaw. Yonent bi amuloon ay sooro, kon sooro bidaa la. Te Kaaba gi am na juróom-ñett sooro. Jumaa yonent bi am na 10 sooro. Te sooro amuloon ci jumaa yonent bi. Jumaa yonent bi suuf la woon. Booy tufli da ngay wàq daay tufli delloo ci suuf. Tey ay karo la. Kon karo bidaa la. Ah tey kii xutba Makka micro la yore. Yonent bi amoon na micro. Yàlla dafa ne booy aji Makka yéeg leen ci gëléem yi wala berkelle yi wala fas yi. Kan moo koy def tey? Wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin. Ana kan mooy yéeg ci mbaam tey? Du avion la ñuy demee. Kon bidaa la, nañ bàyyi avion yi tey yéegaat ci mbaam yi. Ah kon yi nañu ànd ak suñu sago. Li suñu mag ñi nekkoon, Maulana Xayrul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba mooy diina gu sell. Li Maodo Malick Si yore woon mooy lu sell. Maulana Cheikh Ibrahima Niass la mu yoroon mooy lu sell. Waaye yu bees yi di wax luy xotteeku rek bay dem naan yonent bi ci weeru ko def doon fóonante. Li ban diina la? Waaye Baye Niass moo ñu ci dimbale, Maulana Cheikh Ibrahima. Baye dafa bind ne arafu summa baddalu wa fataawi Cheikh Iblisa. Dégg ngeen ko de? Nee na seen sëriñ di Iblis moom lañ topp. Lii la Baye wax, nee na arafu xam nañu dëgg de, summa baddalu ñu wottee dëgg, wa fataawi Iblisa nee na xel yi Iblis di leen sol, hukmuhum fil fi'ali moom lañ topp di ko jëfandikoo. Kon Baye waxoon na lii, te boo Baye bi muy wax li mi ngi ci 30 at, te Baye mi ngi wàcc liggéey 1975. Ndeke Baye gisoon na lii ñëw. Ñii firi aaya alquran nu mu leen neexee, di firi hadis yi nu mu leen neexee, di perturber julli di tilimal l'islam. Baye moo ko wax, nee na arafu xam nañu mbir mi, summa baddalu ñu remplacer ko, wa fataawi cheikh Iblisa, seen sëriñ di Iblisa ay ubbeem lañ topp. Hukmum atte gu ñu atte fil fi al seen jëf atte Iblis la. Kon mag ñu baax ñi liñ fi bàyyi, ñoom Cheikh Omar Fouti Tall, Ceerno Mouhamad Saïd Ba, lii nañu topp yi, kon duñu réer mukk. Ñoom Limaamu Laay waaye yii subhanallah, yal na Yàlla sàmm ñu yaa rabbi. Kon Yàlla ne na nga muslu wa min sharri nafasaati fil uqad, ñii ëf ay pas di ko yeew, na nga muslu ci ñoom. Jigéen gu rafet gi ci dëkk bi te du sëy, te lu ay moromam am mu bugg cee am, mi ngi lay fas daw ko. Fu diina yàqoo moom la, borom alal fu mu ñàkkee moom la, fu sëriñ yàqulee moom la, politicien fu mu daanoo moom la. Nafasaat jigéen la de, taala andi seen ñaam joodo yooyu nanga ko moytu. Ah wa min sharri nafasaat fil uqad wa min sharri hasidin iza hasad. Aji añaan bu demee ba nëbbatu ko di ko feeñal, Yàlla na nga dox suñu diggante ak moom. Kañaan baaxul, yal nañ ci Yàlla musal. Laa ilaha illa allah walillahi alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qul a'udhu bin nas malikin nas ilahin nas. Qul waxal a'udhu maa ngi muslu bi rabbin naasi, Yàlla mi gam-gamal gone.
Yàlla mi gam-gamal doom, am lu mu jëlee ci baay, am lu mu jëlee ci yaay, def ci doom. Nga gis ni baay bi waxee noonu lay waxee. Baay bi dafa taq, moom tam dafa taq. Baay bi buy dox dafay coos benn tànk yi, moom dafay coos benn tànk yi. Baay bi buy ree dafay am fochette, moom tam buy ree dafay am fochette. Dégg nañ ko. Bi rabbi naasi, Yàlla mi gam-gamle doom. Maliki naasi, Yàlla mi roqloo baay. Ilaahi naasi, Yàlla mi lonkuloo yaay. Duñu benn de. Góor roq la. Roq xam ngeen ko, mooy ñiy defar pajaas, moom lañ yore di ko pousser ñax bi, wala ñiy def naaf, moom la ñuy dugal ci tar yi di ko naafe. Góor dafay roq. Dafa am lu nekk ci ndigg ñu ko dee colonne vertébrale, fanweeru yax la ak lu teg, dañoo téyante ni comme ceenu welo. Digg bi am pax, mu am ndox mu mel ni ñandaxit. Lii doon maniw ci góor fa lay nekk. Moo tax bu kostewul dafa am mala bu ci dugg ñu ko dee bactérie, daf koy muucu, borom du mun a am doom, ndoxam dafay calalab. Benn góor bu nekk mun na am million ngi doom, saa su sànnee rek mun na am million ngi doom. Waaye Yàlla mooy seet lan la soxla ci kii am ko, mu daal di andi loolu, la mu soxlawul mu des mu tuur ko, wala du yegg bu yegg ci jigéen. Lii doon doom 92 la mu tolloog Muhammad. Lii doon doom 92 la mu tolloog Muhammad. Bu ñuy sëy, baay dafay xaaj bosam. 46 la baay di andi, yaay andi 46. Yaay li muy joxe mooy ovule la ko tubaab di wax, arab naan ko boydaat. Dafa am lu ñaari nen yu nekk ci naq jigéen ci biir. Weer bi bii mooy togg, bu tojee mu nekk règle. Weer bii ñëw beneen mooy togg, bu tojee mu nekk règle. Benn jigéen bu nekk mun na am 400 doom, waaye du ko attan. Lii tuuru doon règle, lii ñàkk tuuru doon doom. 92 la ci góor, 92 la ci jigéen. Baay joxe 46, yaay joxe 46. Bu ñuy sëy ñu xaaj loolu, doom jël ci baay bi 23, jël ci yaayam 23, muy 46. Moom tam bu màggee mu am 92, mu ànd ak beneen jigéen, moom tam mu am doom. Lii yëpp Yàlla mi ngi ko ci xulal naas bi rabbi naasi, moom mooy gam-gamal doom. Maliki naasi mooy roqloo baay, ilaahi naasi mooy lonkuloo yaay. Baay dafay roq rek, yaay dafay lonk. Mango bi mënu koo jot mu lonk ko. Moo tax man yu góor bu nekk ci sarbet sax, jigéen jël ko fompoo ko, mun na wéy dooni doom tànk deewul. Te man yu dana def 24 heures pour mu dee. Moo tax ñuy moytu ay sarbet di ko bokk ak ay nit, mën na la andil accident fekk xamoo ko. Ah, kon leer na. Bi rabbi naasi, Yàlla mi gam-gamal doom. Maliki naasi, Yàlla mi roqloo baay. Ilaahi naasi, Yàlla mi lonkuloo yaay. Doom nekk ci biir naq di màgg bekkere ba mu soobee Yàlla, sama daal di dikk ngalañu loo ko, wala mu supp jalañ loo ko, mu dikk doon doom. Lan moo ñu wax loolu? Yàlla nee na foo toll ak noo ca tolloo, na nga ànd ak sa sago, na nga muslu. Mucc naa ku wàccagul bàmmeel muccagoo, mucc naa ku jéggagul siraat muccagoo. Na nga muslu ci Yàlla min sharit al waswaasil xannaas. Gànc boobu ñu tuddee alxannaas, na nga ko moytu. Dañu ne iblis dong la, du iblis dong la, déedéet. Gànc ci nit ñi la ëppee. Tey anakan moo dul dund nekk gànc? Ba ci politiciens yi dañuy rallier rek. Yaa ngi woon ci Senghor, dem na nga dem ci Abdou Diouf, daanu na nga dem ci Ablaye Wade, daanu na nga dem ci keneen. Nii rek, nii rek. Ku la jox dërëm rek nga wuyu ko, ku la dikkër nga wuyu ko. Nii lañ mel tey. Boo faloogul kenn faalew la, Duñ la woo ci cant, duñ la woo ci màggal, duñ la woo ci gàmmo, duñ la woo ci ziyaare. Amoo loo leen jox. Bu yeboo nga am agrégation, bu yeboo nga am doctorat, boo faloo yow la ñuy njëkkee, drapeau bi yow lañ koy tuddee, gàmmo yi ñu tudd la, siyaare yi ñu tudd la, cant yi ñu tudd la, siyaare yi ñu tudd la. Boo ñëwee siis bi ci kanam ci wetu sëñ bi fa ngay toog. Bés boo daanoo kenn dootu la tuddati. Amuñu ngor, xannaas lañu, xannaas. Même boo ñëwee di ko nuyu du la jox ba loxo, cat bi la lay jox. Balaa ngay fireeku toog ci wetam ñu foto la, président gis ko daal la mere, dootu ko jox enveloppe. Alxannaas, ñi nga xam ne seen intérêt rek, bu yeboo nañu écraser doomi aadama yépp, waaye ñoom nañu jekku seen mbir na baax rek, seen bopp, seen ños, seen mbokk jabar, seen ñosu jabar. Min shari alxannaas, nag ñu musal ci xannaas ñi nga xam ne ay gànc lañu. Ku falu rek ñoom ak yow la, ku yor rek ñu ànd ak yow, boo yoratul ñu fàtte la, boo wéree ñu jegeñ la, boo wéree dee doo gis kenn hôpital mu lay seet si. Déedéet. Fii ak ñu ngi mën a am benn tibb ci yow nga leen di gis, bés boo amatul loo leen jox dootuñ la, dootoo leen gis. Ki ñàkk ci biir dëkk mooy dëmm ba, waaye borom dëkk du nekk dëmm, maire bi du nekk dëmm, ministre bi du nekk dëmm, miskin bi amul mooy dëmm ba. Alxannaas. Moo tax àddina gi fi mu toll na ngeen ànd ak seen sago. Diw moo fi baax, diw moo taqul, kii soog a juddu moo taqul, kii soog a juddu moo taqul. Seen yoon du alalu PMI, du alalu loterie nationale, du xip-xippi, faalewuñ ci dara. Tàmbale ay jumaa yu dul jeex mukk. Juma sooro bi 2 million moo koy defar, jàkka ji karo bi 3 milliards moo koy def. Ngay ànd ñuy tabax ay néeg di takk jabar di fas rek. Ana Yàlla? Ana Yàlla? Ki nga suul léegi xanaa doo ko gis. Bàyyi na këram, bàyyi na otoom, bàyyi na soxnaam, bàyyi na jëkkëram. Yaa gas dugal ko ci biir bàmmeel, nga koy bës muy onk, nga foog ne mi ngi dund. Déedéet, dundul de, ngelaw bi nekk ci biir mooy génn. Ah, te yéen a bokk ndeeg baay, wala sa papa la wala sa yaay la, yaa koy gën a bës parce que bëggoo kaña yi ñëw di ko lekk. Yaa koy gën a bës bëggoo jaar yi ñëw di ko gas. Yaa koy gën a bës bëggoo melentaan yi dem laal ko. Da nga koy bës ba muy onk ci biir bàmmeel. Ana kan la? Nekkatul président, nekkatul ministre, nekkatul député, nekkatul ambassadeur, du borom doctorat, du borom agrégation. Abdoulaye kese tey loolu la doon. Xalifa la, sëriñ la, waliw la. Dugal ko ci morgue mu wow koŋ, néew yaa ngi teglante comme ni géej gi di teglante ci biir dàmb. Da nga doon daw néew di tufli di sereetu, jël mouchoir di teg sa bakkan, tey yaa ngi ni ci biir morgue fii nga fanaan. Néew sa kaw, néew sa suuf, yaa ngi toq ci kaw kenn, keneen mi ngi toq sa kaw. Te ni néew xasawee Yàlla rek moo la ko mën a wax. Ni néew xasawee, gisoo benn sëriñ du sang néew, benn sëriñ du sang taalibe. Néew na, dañuy ñëw rek jullee bi fekk defar nañ ko ba defar ko latol, nga taxaw 2 mètres, allah ko salaamaaleykum. Kenn du wàcc tëral taalibe. Buñ doon wàcc di tëral taalibe, xam ni bàmmeel mel, tàngoor ba, xataay ba, wallaay duñ def li ñuy def. Yenn bàmmeel yi da nga ciy dugg balaa ngay pare, boo génnee da ngay seet sa tànk ndax ci xal nga taxawoon. Déjà borom mi ngi yàqule te suulaguñ ko. Yenn yi da nga leen suul génn, da ngay foog ne da ngaa sibiru ngir seddaay bàmmeelam, nga xam ne kii kuy muccul. Ana kan moo fi dund 100 at? Ñuy tàgge buñ ko tàgge sa na Yàlla nañ Yàlla may ay atam. Kon bëdu ci biir benn siècle bi, fii nga juddoo, fii nga duggee néegu góor, fii nga fere, fii nga jànge, fii nga amee certificat BFM, baccalauréat, licence, maîtrise wala DEA, fii nga amee sa doctorat, fii nga amee agrégation, fii nga yëpp nga dee ci biir 70 ans wala 80 ans, jeex na. Dama gis man mi demagul fenn, bu Cheikh demee tukki, buy ñëw dafay andi lépp. Da ngay ubbi frigidaire bi nga ne xanaa sëñ bi dafay jaay. Bu demee ba nga xam ne tukki ne dana def 2 fan, ma dindi yëpp jox ko xale. Bu ñëwee mu foog ne sëriñ bi moo ko lekk, mënu ma ko lekk. Du ma lekk pomme, du poire, dégg na ko doon.
Ah, lekkuma ci dara, mënuma ko lekk sax. Bu sama biir feesee rek du ma am jàmm. Déedéet. Te demaguma fenn. Déedéet. Kon yii yàggul, yii wayul, yii wéyul. Nga yàq sa biir bàmmeel. Nit wax du diis nga ne yóbbu leen ko digwaay, dafa sonn nit ñi. Ca kañ koy yóbbu di commissaire ba ëllëg ñu daje ci biir bàmmeel. Juge ba koy atte ëllëg ñu bokk benn bàmmeel, ñu bokk même cimetière. Yaa ko atte woon ñu tëj ko, tey yaa ngi ne ci bàmmeel bi ñu tëj la fi, mi ngi ne sawet ñu tëj la. Yowmal qiyaama di nga taxaw, solul tubéy, soloo tubéy, solul mbubb, soloo mbubb, defoo mbaxana, deful mbaxana, defoo kaala, Abdoulaye kese nga. Allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika. Mu jeex takk. Kon nañu wax Yàlla, nañu dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Bu ma ko waxee dëgg du ma jox, wallahi dina la jox. Nit ñi dëgg lañ bëgg. Sànq am na sama jarbaat bu ñëw, du ma ko tuddal gaañu kon ma sonn lool. Dafa ñëw, mi ngi sukk nuyu ma, enveloppe bi mu dugal sama loxo attanu ma ko sax. Cheikh mbaa déggoo ko? Waxuma ko ne tey aw ma dara, dama xëy aw ma dara, liñ fa dajale yëpp xale yi jël ko. Dew ma ne ko may ma, déedéet. Lat ko lañ bi njëkk a defal sëñ bi, yaayam moo ko def ci bàmmeel. Kooku lu ma jot def ma lew, sama alal la, sama njaboot la. Ñii noonu, yéen noonu, yéen noonu. Waaye enveloppe yi ñuy joxe da ngeen koy fajoo. Li ñu waroon a defaree tali yi ñu jox la ko, li ñu waroon a defee hôpital yi ñu jox la ko, li ñu waroon a fayee militaires yi, gendarme yi, homme de tenue yi, ñu leen di jox ay 50 000, ay saabu. Lii mën na yore kër. Ñoom ñuy jënd ay 4x4 di dawal, di jënd ay limousine di dawal. Ah, da nga ci dawal de, waaye léegi nga fajoo ko de. Waaye li ko def ngeen bàyyi ci xel, lii lu dangereux la tey, lu ñuy xeexee ummatu Muhammad. Gisoo kilifa diine ni ñuy soppeekoo, mooy deret bi ñu leen di defal bu ñu feebaree. Li benn secret la, na ngeen ci bàyyi xel. Bu ngeen amee kilifa mu feebar soxla deret, dajaloo leen yéen kese. Cheikh na nga woo Cheikh Baba, woo kii, woo kii, ay jullit lañu, ñu jël ci deret defal sëriñ bi. Waaye seen deret yi ñuy denc, ah, ki doon naan sàngara diiru 30 at, ñu jël deretam defal la ko, doo naa fi la dereti sàngara la. Kon même boo naanul da ngay màndi rek, bu heure bi jotee rek da ngay màndi yow tamit rek. Ah, loolu la di. Kii caga la. Maa ngi jéggalu, wolof bi métti na lool. Jumaa ji dafa bëri ay xeet, ay tchadien, ay waa Niger, ay Hausa, ay Bambara, ay Muusi. Am na nu may waxee du ñu dégg. Nga jël deret kuy njaalo defal ko sell, même bu njaalo jul, bu heure ba jotee rek, aha, yaramam dafay animé, boo jëful it dana ko wax. Ah, moo tax ku feebar ñu ne nañ ko yóbbu France, ku feebar nañ ko yóbbu béréb sàngam. Deret yi ñu leen di defal baaxul. Lii ay plan la, ñoom tubaab yi ñoom ñoo ko def. Ndax 2050 dana fekk l'islam am 3 milliards. Buñ ci tegaatee 10 at, 2060 dana fekk l'islam yegg 3 milliards. Lii la ñuy bëgg na ñu yàq suñuy kilifa. Ku dem faju ji benn nga dee doo ñib si, wala ñu defal la beneen deret, deret benn bandi, wala deret benn naankat, wala deret benn assassin. Boo ñëwee sa xol dafay wow, sa magasin dana fees ak ceeb. Nga gis kii di yalwaan doo ko jox, sa xol wow na, ndax xol yi dereti Albert lañ la defal. Ah wa am ku la jox ordonnance, ñaata lay jar? 100. Nga ne 100 bu ma ko joxee nu may def? Parce que dereti Alphonse lañ la defal. Na ngeen bàyyi xel ci bëri bi, xeex yu métti la ñuy xeex ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii na ngeen ko xam, waxuma ko pour yàq. Na ngeen maye ji deret, bu ñu leen mayee deret na ngeen jël, waaye na ngeen xam deretu ñan ngeen di jël. Yii dafa doon ay secret yoo xam ne dañ koy xeexee l'islam. Suñuy kilifa lañ koy def. Seeta sëriñ si tey, sëriñ si daanaka ay buur lañu. Da ngay ñëw yendu ci kër doo gis borom. Tafsir bii ñuy def defatuñ ko, bu dul ñu tuuti. Boo amee alal, boo feebaree ñu seet si la, boo amul alal doo gis kenn. Boo amee ngénte nga am alal ñu ñëw tuddal la, boo amee ngénte amoo alal doo fa gis benn sëriñ. Boo dee ngay borom alal ñu ñëw jullee la ngir essence bi ñu leen di jox. Boo amul alal doo leen fa gis. Kon tey dañoo dellu nekk ceddo. Lan la? La ñuy lekk lewul, la ñuy sol lewul.
Xam nga ne kii xaalis bi mu la andil du alal gu set, nga jël ko jàkka jooju boo ci jullee na yaa rabbi, fan la ko Yàlla di nangu? Kon alxannaas nag ñu ci musal. Allazi moom mi nga xam ne yu wasiisu dafay jax-jaxal fii sudurin naasi minal jinnati wan naasi. Yal na Yàlla fay Yàlla. Yaay Aïcha ma delluwaat, mooy yonent bi dugg na néegam mu fekk mu defar ay poupée. Ay poupée, du xam ngeen poupée? Ay doom, ay doomi tubaab niñ koy waxee pour ngeen teel koo xam. Yal na Yàlla fay la. Yonent ne ko soxna Aïcha, mu ne ko la, mu ne ko yii nag lan la? Mu ne ko samay doom. Yonent bi yërëm jàpp ko. Nde ba yonent bi faatu boobu yaay Aïcha mi ngi ci 18 at, 18 ans, xale la lool. Mu ne ko ñii samay doom lañ. Mu ne say doom lañ, waaye fas benn fas bu am laaf, fan moom fan nga mus a gisee loolu? Mu ne ko yonte ba ngay dem asamaan alburaax dafa am laaf de. Yoon daal di ree ne ko kon déel say doom. Borom kër nii la marabel, na nga lewet fi lewet jaadoo, na nga dëgër fi dëgër jaadoo. Waaye boo génnee ci mbedd bi nga doon benn xaritu laabeer wala benn xawu tàppaanga. Boo génnee ci mbedd bi ngay ree ngay kaf, boo duggee ci kër gi sa njaboot gi yëpp daal di la daw. Lii baaxul, lii baaxul. Bàyyil ñu jegeñ la, nit nga. Ëllëg ñii ñooy summi sa mbubb balaa kenn di ñëw, ñii ñooy dindi tubéy bi, dindi mbubb mi. Bu sobe génnee ñii ñoo lay njëkk a setal balaa ko lay sang di ñëw. Bàyyil ñu jegeñ la, li nga xam wax leen, li nga am jox leen. Ku ci tànn yoonam na nga xam ne lii nattu Yàlla la, nga nangu nattu Yàlla, xam ne du sa sago, Yàlla moo la defal ni nga nangu loola. Yal na Yàlla fay Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas Yàlla jaay Seydina Muhammad. Da ngeen may ma firi ci Fatiha ci Bamba ci làkk ah ma soog a jox kii mu jàng xatma bi, ndax dañuy coow ñu nekk Mali, ñu nekk Burkina Faso, ay Niger, ñu ne ñoom daal gisuñu seen bopp ci tafsiru sëriñ bi. Sëriñ bi na kii nangam ak nangam. Ngeen may ma Fatiha ma wax ko ci làkk boobu la. Ndesa yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla te seen yaakaar. Rahmani kene kan hina Allah do taado, rahimi kono kono hina Allah do taado. Rahmani gerenkana here aba ala do bolo, rahim bakono la here aba ala do bolo. Rahmani ala do folo la, rahim ala do balaba. Alhamdu tanu lillahi abani alay hamdal qadim lil qadim tanu mbora ala la ka sigi ala la. Hamdal qadim lil hadis tanu mbora ala la ka ta. Boo yéwénalee nga dollee ko, boo yéesalee nga doyadi. Kon nañu bàyyi waajur yi xel. Boo demee siyaara sa bàmmeelu papa wala sa yaay, l'islam may na la nga foon ko. Sa bàmmeelu jëkkër, sa bàmmeelu jabar, l'islam may na la nga foon ko. Sa bàmmeelu sëriñ, l'islam may na la nga foon ko. Dolleeku la, baaxle la. Te nitu Yàlla yi fii ñu toll tey ñoo ñu fa tollale. Alquran bi ñoo ko mokkal, alquran bi ñoo ko firi. Fànn bu ñuy jàngale ci réew mi ñoom ñoo ko andi firi ko suñuy làkk. Ñi def ko ci wolof, ñi def ko ci séeréer, ñi def ko ci bambara, ñi hawsa, ñi pulaar, ñi saraxulle. Ba tey kenn ku nekk nga mën a tiim alquran ba xam lu ca Yàlla wax. Kon ñooñu fàtte leen mooy fàtte suñu bopp. Yàlla defal na leen lim leen defal, buñ leen nangulee Yàlla def na ko, buñ leen nangulee Yàlla def na ko. Alhamdulilah ba ñu nangoo ne leen Yàlla defal, defal na leen ko. Kaamil biñ doon njëkk a jàng dañ ko joxoon boromam rek, li arab yi naan askanta daara baaniha, ki tabaxoon kër gi moom nga ko dëkkalaat, ki yattoon xala bi moom nga ko jox ne ko fettee ko. Ki ñu joxoon alquran mooy Seydina Muhammad. Benn kaamil bi moom lañ ko sargale sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu fan ci weeru koor, kaamil biñ ci teg ñu ngi ko jox ñeent xalifa yi ko daroon: Seydina Abubakar Siddiq, Seydina Omar bun Xattaab, Seydina Usman bun Affan, Seydina Ali bin Abi Talib radiyallahu taala anhu ajmain. Ñaareelu kaamil bi, ñetteel bi mooy fukk yi Yàlla bëggaloon ne ñoom li leen tere dugg aljana mooy yowmal qiyaamati bu taxaw. Ñoom Talhatu, ñoom Saadu bun Abi Waqaas, ñoom Saïd bun Zayd, ñoom Abu Ubayda Amir bun Jarrah, ñoom Zubayr bun Awaam, ñooñu xam ngeen leen, maa ciy jaaral rek. Beneen kaamil bi ñu ngi ko jox Alhaji Omar Fuuti Taal kuréy la, kuréy la. Tey doomi aadama yu bëri ñu ngi yore Jawharatul Kamal, yore Salaatul Fatiha, ci moom la ko Yàlla jaarale. Keroog ba mu dajeek Cerno Abdul Karim Diallo ca dëkk bu ñuy wax Ŋawle ca Fuuta, diwaani Podor, mu jox ko wird bi, mu jox ko Alpha Mayoro Wele, mu jox ko Alhaji Malick Sy. Foo tourné ci réew mi yaa ngi dégg naasil xaq bil xaq. Yàlla na ko Yàlla fayal yaa rabbi. Mi ngi réer ci Degembere ca Bandiagara ca 1864, ñu teg ci ñaari at 1866 ci la Maam Jaara tam wàccee liggéey. Te ni teg setam la. Yal na Yàlla fay leen yaa rabbi. Ki ko jox wird mooy Cerno Abdul Karim Diallo, yaaya mooy Soxna Saafara Diallo, di jigéenu Ousmane Dam Fodé ca Sokoto. Mi nga jóge dëkk ba ñu dee nga Jubar ca Masina. Kon zuriyatun ba'duha min ba'd, nitu Yàlla yi benn bi lañ, nitu Yàlla yi benn bi lañ. Te Cerno Abdul Karim Diallo mooy kilifay Cerno Modi Ibrahim, te Cerno Modi Ibrahim Diallo moo joxoon wirdi maam Alaaji Abdoulaye Niass, mu tasaare ko fépp ci àddina bi. Nitu Yàlla yi amuñoon kañaan, loo yore fexe nga ba sa morom yor ko, niroo ñëg lu ñuy dund tey. Déedéet, yal na Yàlla fay ñooñu la. Kon benn bi ñu ngi ko jox Cheikh Omar Fouti Tall ak ay njabootam. Bi ci tegu ñu ngi ko jox Alhaji Malick Sy ca Tiwaawoon, Maodo Malick ak njabootam. Koo xam ne musta dund bida, dem ne ba du lekk ndawal, nee na xamul béy bii wala xar bii wala nag bi wala gëléem bi ndax wóorul ci toolu jàmbur. Te lépp lu lekk lu lewul boo ko lekkee doo mën a jaamu Yàlla tant que deret boobu mi ngi sa biir. Kon kii ku jeexoon ci Yàlla, kii mooy Maodo Malick. Moo tax mi ngi naan di yuuxu di daanu di xataraay naan bëgg naa yonante, mën a jaru ko, topp ko rek. Wa laysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari tartanim. Bi ci tegu ñu ngi ko tuddee maam Alhaji Abdullahi Ñas, Ñas Abdullahi, yal na Yàlla taas ci barkeem. Moom doy na ko seede maam Khalifa Ñas, koo xam ne dem na ba yëkkati loxo mu ne damma ni yonante def maa jël tàpp ma ci dënnam, saafoon teg man saafato saafaxtuhu bi yamini mu saafaata wa dammani dammatan saxat biha ilali. Ne yonte Yàlla Muhammad def ma jël taf ma ci dënnam, ma saafoon teg moom, mu ne sama yëpp fa la jaaree baax. Ah, ku jur doom boobale kan nga kon? Ku mag ko ku mag rek moo koy jur. Li yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole. Te mi ngi tëdd fii ci Léona, yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Waaye bi ci tegu ñu ngi ko tuddee Xayrul Xadim Maulana Cheikh Ahmadou Bamba. Wallahi wallahi, nee na bu ngeen nangoo ak bu ngeen nangu li ma Yàlla defal jeex na, Yàlla xas na ma dimbal. Wallahu yansurni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za nafi bi la dara. Même bu ngeen bañoon rab yi nekk ci biir géej nañu génn seede na man xaadimu rasulullah. Wallahi man xaadimu rasulullahi la. Baana li kulli man lahu kaw ni li rabbil alamin ay mu ne képp ku am toqant ci gëm Yàlla xam nga ne man kéemaan laa ci kéemaanu Yàlla. Illa qaala Allah ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Waa réew mu am li looy jéggati. Kaamil bi ci tegu ñu ngi ko tuddee maam Imaamu Laay Mahdi Laay ca Yoof, borom ajibu daa Yàlla. Ni Dakar rëbe moom mu am koñ goo xam ne kenn du fa tëgg, kenn du fa tëx, waaw, kenn du fa def lu dul Yàlla. Ñëpp sol lu weex, kenn du toog ci bank, ñëpp ci suuf. Bu yeboon nga sant Jàllo wala nga sant Jóob wala nga sant Njaay, boo fa dikkee déedéet, Laay Muxtaar Laay rek, Yàlla ngay doon, yonent bi ngay doon ba keroog ngay génn. Ku Yàlla may li loo soxlaati, yal na Yàlla fay leen. Kaamil bi ci tegu mooy ndaween bi, sama kal la waaye sama soppe la. Li ma koy gis dafa bëri. Alhaji Omar Ndaw ca Daaru Salaam, borom fa xaqaqal xaq, moo bind yawaaxiit, yal na Yàlla fay ko njabootam, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ceerno Alhaji Ahmad Dem ca Sokone, borom di yaaw nii rëy. Benn sénégalais bu mu di kaamil ba mu jeex takk moom kesel mooy taaw. Waxuma ne nekkul ci àddina waaye gisaguma kenn ko ko defagu. Ñenn ñu bëri dañ leen di askanale ne kaamil bi ñoo ko firi, déedéet.
Dañoo jël seen cassette bind ko seen gannaaw, waaye firiñu kaamil ci xalima. Kii moom, kii kenn moo ko firi ci xalima ci Sénégal gum. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla na ko keneen jéem. Ku foor la ci astrologie, mooy xam-xamu biddiw. Man gis naa ci 113 téere. Waaye téere bu ma mun a xool nettali ko mooy ba Alaaji Omar Dem, Ahmed Dem Sokone ak sëñ Adi Touré ca Fass Touré, muqaddam Alhaji Malick Sy, ak Cerno Cheikh Moussa Camara ca Gangel Fuuta, ak sëñ Mbàkke Buso mu Xaadimu Rasul ca Touba. Dem na ba ñuy aji Màkka moom ak sëñ Fallu ci 1928, ndax sëñ Bamba dafa wàcc liggéey ca 1927. Ca 28 sëñ Fallu dem mottalil ko yéenam. Ba bato bi jógee Marseille, dafa waroon a dem direct Beyrouth, waaye bato bi réer ci mer Méditerranée. Ki ko teg ci yoon bi ba ñu fëlee si Malta ci Valletta moom la, te ci xam-xamu biddéew la ko tegoon. Kon am nañu ponkal. Kii mooy sëñ Mbàkke Buso. Am na keneen ku nekkoon Medina Baye, ñu ko tuddee Mahmoud Sankara. Bokkoon nañ ci njegoñoon Baye lool, doon ko bindal. Ba Baye wàccee liggéey mu toxu ci sëñ Aliou, moo ko doon bindal ba mu toxoo ca ko, ba kooku wàccee liggéey mu toxu ci ku baax ki, di bànneexu bépp jullit, di imam Hasan. Yal na Yàlla taas ci barkeem. Ku ci fooroon la, xam-xam bu jafeñ jafeñ. Ñi koy dàq ñëpp, macha Allah. Déedéet. Gisoo avion buy naaw, même bu dee guddi la, bu la neexee commandant de bord mën nga tëdd nelaw. Cobalt bi moo koy woon yoon bi. Cobalt mi ngi daw minute bu seconde bu nekk mi ngi daw 4720 mètres lay dagg ci benn seconde. Kan moo am portable? Bi rafet na, mbaa duma ko jël. Lii cobalt moo nekk ci biir. Cobalt benn matière la, mi ngi daw seconde bu nekk 4720 mètres lay daw bennam. Kon boo defee fukkam ci lii, boo ne allo Ottawa ci Canada, mu ne allo Sagne Bambara. Ci benn seconde bi mu jëlal la wax Sagne wàcce. Boo ne allo léegi ci Sagne, ñu ne la allo Ottawa ci Canada, te yaa ngi toog fii de. Nga toog fii, ñu ngi joxe coup d'avant Coupe d'Afrique ca Égypte, match d'ouverture, nga toog fii di ko xool, di ko gis. Lan la? Dañ ko jox onde lumineuse mu yóbbu la image, ñu jox ko onde électromagnétique mu yóbbu la baat. Kan moo def li? Borom samat. Benn atomam de mi ngi daw 4720 mètres ci benn seconde. Kooku boo ko joxee 100 nag, ku bennam di daw li boo ko defee 100, moo tax avion bu départ, boo tëddee tamit di nelaw, dafay dem rek, programme nañ ko. Lu guddi gi leen na moom ngi gis yoon bi, ndax cobalt moo nekk ci biiram. Waa nga gëm loolu ne doo gëm ne weer bi feeñ na, te yaag sa bagage yëpp yéen a ngi tëdd ci biir avion bi, yaa ngi sa kurus di jàng sa wird. Li ko yóbbu yoo xamoo ko sax. Portable mi ngi ne sa poche, cobalt moo ci nekk. Ana cobalt bi? Kan moo ko ci def? Du yow de, Jean moo ko ci def, Albert moo ko ci def. Noo mun a gëmee lii nga weddi la? Ñu teg benn weñ ci sa dënn, ne na boo bàyyil suukar da ngay jabet de. Suukar ni mu neexee nga bàyyi ko. Ñu tegaat beneen weñ ci sa dënn, naa da nga am tension de, bàyyi la xorom de, nga bàyyi ko. Guddi bu lekk ndawal de, nga bàyyi ko. Te weñ boobu moo la wanaan ne weer baa ngi nii. Yaay kan kon? Sa bopp nga yaay rek. Dégg nañ kàddu bi. Kon xam-xam bi dafa jafeñ. Ah, cosmologie dafa jafeñ, cosmographie dafa jafeñ, waaw, dafa jafeñ. Yàlla nañ ko Yàlla xamal. Téere bi ma bind am na lu bari lu ci ñëw. Xaaj bi ñëw ni surtout boobu xaaj bu jafe na, na ngeen fexe ngeen jàng ko. Xaaj bu jafe la dégg la. Bu njëkk ba ak ñaareel bi sax tane na tuuti, mais ñetteelu xaaj bi man sama bopp dem naa ba bugg ko wàññi, waaye ma xam ne xaw ma kañ lay dee, naa ko sotti benn yoon. Ku ko jot, boo ko liiree, boo ci gisee loo xamul, xanaa nga ñëw laaj sama gaay. Imam Malik mi ngi ni, Cheikh Ibrahim mi ngi ni. Yal na Yàlla dimbale leen. Kon Alaaji Ahmed Dem So, kon keneen ki ñu ngi ko tuddee Alaaji Omar Ndaw ci Daaru Salaam Ñooro.
Ñi demoon fatfu Makka, sahaaba yooyu tuddee nañ leen benn bi. Beneen kaamil bi ñu ngi ko tuddee sultaanu salaatul awliya Cheikh Abdul Qadir Jilani. Tudduma ko ngir tariqa, déedéet, maam la ci man, dama jóge ci deretam. Cheikh Abdul Qadir Jilani 49 doom la ko Yàlla may, 27 góor, 22 jigéen. Góor ñépp moo leen rob ba mu des 13, mooy Abdul Wahab taawam ak Abdul Aziz ñoom, ak ki mu tuddee Papa Moussa. Tuddee na baayam ñaari doom, ñëpp di deewaay mu tuddaat. Doom yu jigéen ñi 20 lañ ak ñaar, ñëpp moo leen rob ba mu des kenn, mooy Samsul Huda. Samsul Huda moom lañ mooyoon sama maam di Mouhamed Lamine Ansari, ñoom ñoo jóge ci Jaafar. Lii moo tax buñ ne kii mooy xalifa Cheikh Abdul Qadir Jilani, déedéet, déedéet, kii sëtam la rek yem ci xilaafay Jilani. Ana kan moo ko attan? Wax ko sax dafa tiitlu, wallahi Cheikh tudd ko sax dafa tiitlu. Koo xam ne maam la ci Abul Abbas Ahmadu Tidiane, nga xam ne doomam boobu di Samsul Huda mooy maamu Muhammad Fatha bun Abdul Wahid, te kooku mooy maamu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Waa deret boobu kan mooy jël responsabilité na ay xalifa? Kon nañu ànd suñu sago, dajale ay ndënd di dóor di fecc ne lii mooy Jeylaani, jël ndënd daal di ko def peinture bu wert. Loolu fu mu yóbbu diina? Nit dee nekk ci biir bàmmeel 40e jour bi, yaram baa ngi bàyyi na ngay dóor ndënd ne lii moo koy gaar. Te bu ñu suulee nit ci ñetteeli fan bi dafay néewi ba mel ni mbaam bu ñu sànni. Bët bi dafay néewi, biir bi dafay néewi. Seeta sa bëñ buy métti doo nelaw. Tey nag sa bàmmeel bi lépp mi ngi néewi. Boo demee ci bàmmeel da nga fekk mi ngi fet. 7 fan mu commencé siddi di bàyyi ndawal bi, ndawal bi di bàyyi caas yi, caas bi di bàyyi der bi, kawar gi tàmbalee bàyyi kaan bi. Métit bi yéen jàngu leen alxuraan ngeen jël ndënd di tëgg ne néew bi ngeen di defal guddi 7 fan. Ndënd lu muy jëriñ nit ci bàmmeel? Bésu 40eeli fan baat baa ngi bàyyi ndodd bi, ŋaamu kaw baa ngi bàyyi ŋaamu suuf si, tëkku jara baa ngi bàyyi xasab bi, conc baa ngi bàyyi mbagg bi, mbagg baa ngi bàyyi loos bi, ndigg baa ngi bàyyi cënk bi, lupp baa ngi bàyyi óom bi, yeel baa ngi bàyyi dejoor yi. Muy guddi 40 fan. Yow wàccee wa kaamil dajale ay nit di tëgg. Tëgg mun na jëriñ kooku ci bàmmeel. Ne lii mooy jéeli, bu nekkoon jéeli la wallahi man ma def ko. Man maa doon bale bàmmeelam ci Bagdad. Foofu laa xamante ak Alaaji Jéeli Mbay. Bu doon ndënd ci xaadire la bokk, kenn moo ci njëkk, dama ko doon def. Bugg mbooloo ba tax nga def yooyu, bés bu la mbooloo gungee ba nga des sa bàmmeel, da nga xam Yàlla du foyekaay, Yàlla du foyekaay. Ne sëñ bi dafay araamal ndënd, dafay araamal nangam. Wallahi billahi tallahi, bu ndënd bokkoon ci tariqa xaadire ma def ko. Sama maam xaqan la, man maa doon bale ba ci biir bàmmeel. 10 at maa ngi ci réew yooyu, bu ci bokkoon kenn ma ci njëkk. Ay caaxaan la waaye. Kon benn kaamil bi ñu ngi ko defal Cheikh Abdul Qadir Jilani. Beneen kaamil bi ñu ngi ko defal yaayam Jumaana. Turam dëgg-dëgg mooy Jumaana. Jumaana mooy pëndoxu or. Bu taw wàccee ba taw bi jeex, toqantu ndox yooyu di jóge ci xobi garab yi di pul pul ci ndox mi taal, bu ñuy togg or loolu di jóg la ñu tuddee Jumaana. Yaayam noonu la tudd, ñu koy dàkkantele Ummul Xayr. Waaye moom daawul gis li jigéen di gis, te Yàlla may na ko ñaari doom. Ba mu amee 60 at ci la jur Cheikh Abdul Qadir Jilani. Abdul Qadir Jilani benn rakk rek la am, mooy Abdullahi. Kooku màggul bi bekkee, dafa teel a faatu. Kon yaayam turam dëgg-dëgg mooy Jumaana, ñu koy dàkkantele Ummul Xayr. Fatima mooy ku ñu feral ci sobe. Dafa meloon ni maamam Fatimatu Zahra, daawul gis règle, te Yàlla may na ko doom ci 60 ans. 60 at jigéen am doom, lii kiraama la min karamati rabbina azza wa jalla. Mi ngi tëdd Bagdad, waaye du baa Bagdad, moom mi ngi jóge Niif ca xur bu ñu tuddee Jilaan. Bi ci tegu ñu ngi ko tuddee maam Faatumata Wàdd Wele, way juri Maodo Malick Sy. Yal na Yàlla taas ci barkeem, Yàlla taas ci barkeem.
Yàlla daf ko mayoon dara. Mooy maam Ousmane, maam Ousmane si dafa amoon benn fas. Fas ba du nangoon naan ndox mu màgget, ndox mu ñu root léegi lay naan. Maam Ousmane dem tukki ñëw ci xaaji guddi, ah ne fa ne soxna Faatumata, sama fas bi day mar na, waaye moom du naan ndoxi ndaal. Mu ne ko dinaa ko wëgg léegi. Teen baa ngi ci ginnaaw dëkk ba. Maam Faatumata Wàdd wele génn ba ci biti dëkk bi, mu daal di nandal fas bi, wëgg ko, suqi ko. Mu ne balaa muy yenu paan kese na ko feesal ak ndox ñëw. Mu yàgg lool, maam Ousmane di ko seet si. Ndeke dugal na baag bi ci teen bi, njàppaan jàpp na ko. Xam ngeen njàppaan, waa kaw gi ñooy xam loolu. Ba baag bi lang ci biir. Ci guddi gi maam Faatumata Wàdd Wele dugg di génne baag bi. Fi mu yegg ci pind bi, maam Ousmane yegg si, gis ko muy génn ci teen bi. Ñu dégg benn baat ne li góor gi doon jaay gañe nga ko. Ndeke Maodo Malick Sy. Moo tax boo fanaan, boo demee digg Dakar, xoli Dakar, zaawiyam fa la nekk. Nga ñëw septième gare Tiwaawoon, fa la zaawiyam nekk. Nga dem ba capital bu Sénégal, nga fekk fa zaawiyam, te mooy Saint-Louis. Kii la Yàlla may li. Kan moo ko liggéey? Yaay boobu moo xëyoon, moom mu gont. Yàlla na Yàlla fayal soxna soosal. Beneen bi ñu ngi ko jox maam Jaara Buso. Allahu akbar, mooy wayjur Xaadimu Rasul. Waaw, moom fa mu dëkk, dëkk woowu dañu naan Poroxaan, du Poroxaan, Furuqaan la. Foo dégg maam Jaara di dëbb, jigéen ñi dañuy kandang. Xam ngeen kandang? Mooy jël kuur di ko dóor ci gën. Rukk nag mooy sa oom daje kandang bi. Ci la bokk, daf koy neexal. Baax na, ci la bokk, daf koy neexal. Waaw, Yàlla dafa dogal këru kaw gi dafay am ñaari bunt, bunt bi fare ci kër gi ak bunt bi fare ci wanag bi. Maam Momar Anta Sali na ko dëjal ma ndox, dama bëgg a ñëw serlu. Nawet la, maam Jaara dugg ci wanag bi, dëjal ko ndox, sukk ci wetu ndox mi. Mu tàmbalee taw rek, ngelaw yépp ci kaw maam Jaara. Nit Yàlla yi buñ la bëggee tooyloo dañ lay xuusloo. Ku dem góor gi nelawul, daf ko bëgg a jëriñ. Moo tax taalibe tey defar ko jafeñ na. Ah taalibe mi ngi ni gisoo soo ba léegi bëgg naa jël micro bi, waaye xam naa da ko nangu te loxo bi toqi na. Kii it noonu ñu ngi ko tey joxoñ ma ko, maa ngi wëlbatiku, waaye ñoom mënuñu wëlbatiku. Lii mooy taalibe. Maam Jaara mi ngi sukk ci wetu ndox mi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla bu rëy. Xewoon na fi ci fatfu Makka bi, xewaat fi ci Badar bi, tey mu xew yowmal qiyaama. Bu ñu génnee ci biir bàmmeel yi, booba ñëpp jaaxle nañ. Yaa nafsi, yaa nafsi, sama bopp, sama bopp. Danañu jaaxle, gestu fu nekk. Bu ñu dawee dem ci Adama, mu ne doy na. Ñu daw jëm ci Ibrahima, mu ne doy na. Ci ku ñu daw jëm, mu ne doy na. Ñuy gestu ndax danañ gis Seydina Muhammad. Gisaguñ ko, ñu ne nañ toog di laa ilaaha tuuti, comme ci li la nekk ko ci àddina, nañ di laa ilaha illallah. Ñu nekk ne mooy bi ñu tàmbali woon.
Bu ñu séenee Muhammad, ñun ñëpp ñu ne bërët jóg, mooy bu gaaw bi. Muhammad mi ngi ne la. Mu daw wut si ñu naan ha ana laha, man maa yor mbir mi, kaay leen, man maa yor mbir mi. Ndeysaan, ñu ñëw taxaw ci kanamu aras di def laay laa bu neex bi. Muhammad sujud, Yàlla na ko déedéet, irfa ra'saka, yëkkati sa bopp, sàkkul ma jox la, ramul ma ramuloo la. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Te képp ku ko wax ci àddina bi da nga ko wax Allah. Yàlla may nañ ñu def ko. Bu rajo yi bañuloon duñ ko def. Lii secret Yàlla la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla fay leen. Gisoo tey courant bi dafa coupé, ay montage la, waaye wax bi dem na. Déedéet, keroog ba may ubbi hôpital bi, dañ ma woon ne dindi ko ci Senelec bi, nee nañ nañu saboté sa bés bi, comme woowoo leen te doo leen ci tudd. Dama ko dindi, xamuñ ne dindi naa ko, ñu dugal ko ci groupe bi. Balaa muy mot 15 minutes ñu dagg courant bi jëm kaw la. Lii mën nañ ko dagg beneen bés bu dul tey, waaye gànjaay ba Sonacos dañ ko dagg tey, ne dafa am luñ ciy liggéey, liggéeyuñ ci dara. Danañu liggéey, mais mënoon nañ tànn samedi wala dimanche, waaye lii lañ bëgg a saboté. Waaye wallahi kalimatullahi al ulya. Tey am na ko toog Japon, mi ngi may déglu. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. Ku jëm ci Yàlla, mbokk yi, fi gën a nëb ci tos boo ko fa tuuree mooy gën a baax ci tool. Tos ba gën a tilim, tos ba gën a nëb, tos ba gën a xasaw, fa mu sotte ko ci tool mooy gën a baax ci dugub. Ku jëm ci Yàlla, fa nga danga koy bund xalaat, ca nga koy gën a ubbile. Jumaa jàng ni fees tepp, kenn amul foo teg sa tànk. Béy wéy na mbuus, Yàlla nangu na ba fa kenn mënu ci dara. Yàlla na Yàlla fay Yàlla. Maam Jaara radiyallahu anhu, fi mu toog ci wetu ndox mi ba njël, Maam Momar Anta Sali dugg ne kii kan la? Mu ne ko man la Jaara, man la Mariam Buso mooy tur. Mu ne loo fi wut? Mu ne su ko sa ndigal laay xaar. Mu ne ko ndigal Yàlla na doon sa doxini doom. Murid ndigal rek. Mu ne ko lëndëmu guddi gi Yàlla na seen secret, seen sutura bu mu xawee ko. Li la laal ci taw seen xéewal noonu Yàlla na mel noonu. Tuubaa ku yóbbu am nañ, ku yóbbul am nañ. Maam Jaara moo ko liggéeyal. Kon beneen kaamil bi moom moo ko moom. Ah Cheikh, heure bi jot na. Ah ci la ko ne yow dootoo Mariam, yow tey Jaaratullaay nga, yaa dëkk ak Yàlla. Beneen bi ñu ngi ko tuddee Maam Abdoulaye Sakho. Aldi Kër Soose kaw moo koy mooy ki tëdd ci Kër Soose. Góor Yàlla la woon, mooy wayjur Alhaji Mouhamed Fata Sakho. Ñoom lañ boole kaamil boobu. Beneen kaamil bi ñu ngi ko tuddee Alhaji Abdou Aziz Sy Dabakh, ku baax, modérateur, le grand bâtisseur. Yal nañ ko Yàlla fayal. Ñu ngi ci teg beneen mooy Serigne Saliou Mbacké. Allahu akbar. Dafa am fu ñu bokk. Dafa am benn Touba bu nekk ci Mali, ñu koy tuddee Touba Silla. Touba Silla dafa am ko fa jóge, ñu ko tuddee Muxtaar Saafura Silla. Muxtaar Saafura Silla moo wàccoon fii ci Tiyaabu. Muxtaar Silla la tuddoon, waaye ba mu fay ñëw, ku jaan laal da ngay dee, kenn mënu koo lugg. Moom ba mu fa ñëwee, ku jaan laal bu la laalee nga wér, ñu tuddee ko Muxtaar Saafura Silla. Saa ci bambara mooy jaan, fura mooy garab. Moom moo jur doom tudde ko yonte Yàlla Muhammad, yóbbu ko gànnaar mu jàngi. Ba mu ñibbsee buy làkk wolof muy xeeñ naar, muy naan laa baas, ñu dee ko sëñ Libaas Silla. Moom moo meññ soxna Silla, Faacoro Silla, Mariama Silla. Ma moo meññ soxna Silla, sëñ Mañaw Silla, Faacoro Silla. Ñett doom yi moo leen jur. Soxna Silla moo meññ Mariama Jaxate ak Faatumata Jaxate. Mariama Jaxate moo meññ sëñ Abdoulahad Mbakke ak sëñ Suaybu. Rakkam ba di mbokkam ba Faatumata Jaxate moo meññ sëñ borom jamono bi di sëñ Saliou Mbakke. Moom Muxtaar Saafura Silla, rakkam di Malla Silla, moo jur Maxan Silla, mu jur Ibrahima Silla, mu jur sama yaay. Kon luñ ko defal man damay téye ne man lañ ko defal. Keroog ba mu ko seeti jëm maa kii ñun ñoo àndoon keroog. Waaye teraanga boo xalaat ci àddina bi, keroog góor gi defal na ma ko, maa kii ñun ñoo àndoon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon bu ñu demee ba bés bi ñu tuddee ko kaamil, wallahi man damay téye ne sama kaamil yi bopp la. Yal nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi. Ku doon fomp rongoñ yi la.
Ku doon dimbale jaamu Yàlla la. Yal na Yàlla fay ko yaa rabbi. Beneen bi ñu ngi ko tuddee Cheikh Mourtada Mbacké. Ku baax. Magu kii dafa defoon sama photo, def ko ci calendrier. Am ko gis na kii de dafa mel ni sëñ Mourtada la, waaye boobu mu ngi fare ndaw. Ñu yóbbul ko mu xool ko, am na sama photo bi moom kéemaane na di. Boo fekk na sama kawar yi ñu ngi ñuulaale tuuti. Ñu ne ko dee du moom de, diw la. Mu ne kooku dinaa ko seeti. Ba ma ko yégee man a balaa muy ñëw man ma dem. Maa ngi ko fekk mi ngi sol tout blanc, tànk bi mu teg ko ci kaw tànk mi ngi rek kaamil. Moom foo ko fekk kaamil rek. Bañ na ko ñëw naa, dafa ne bërët jóg ñu nuyante. Kàddu yi fa jib duñ ko wax ci mbooloo. Mu defal ma teraanga yu rëy rëy. Kon buñ ko defalee kaamil, wallahi man lañ ko defal. Yal na Yàlla fay ko. Njaboot gi mu fi bàyyi, yal na Yàlla teg ci loxo ci ñoom. Yàlla bu ñu gàccew, Yàlla bu ñu toro. Bi ci tegu ñu ngi ko tuddee Siraaju Diin Ceerno Mouhamad Saïdou Ba ak Ceerno Mansour Baro ci Mbuur. Du suñu kóllëre lool. Dama gis mu daje sama papa. Sama papa ne ko noo sant? Mu ne ko noo sant? Sama papa ne ko ngeen ci sant yi. Mu ne ko man kay maa yor ngeen ci sant yi, man balaa sant. Sama papa ne ko bakay du dara. Mu ne booy jàng Alxuraan baa ngay njëkk a wax de. Sama papa ne ko boo demee ba kontaan da nga ne jàlla jalaaluhu de. Waaw, ma gis ñoom ñaar ñoom ñu daal di lëngoo. Lii dafa neex ci diggante nitu Yàlla yi. Yàlla nañ leen fekk aljana ya rabbi. Biñ ci teg mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ya rabbi. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ya rabbi. Buñ ko amuloon dañ koy jéggi. Kon alhamdulilah bañ ko Yàlla wone. Nee na buñ mu photo te photo bi muy xaqiiqa, mu ne kenn du feeñ bu dul Seydina Muhammad. Kii mooy ki jeexoon tàkk ci Yàlla, mooy ki jeexoon tàkk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi taasu ci barkeem. Man miin naa ko lool, maag turando Cheikh Ibrahima ñun ñoo doon ànd. Am na lu ma gis ñu def ko ñoom ñaar, def maa yéem. Booba maa ngi saara njugaay, bàyyi bëgg a tukki, te dafa doon wiit ak turando Cheikh Ibrahima lool. Kooku moom mel ni yaayu Cheikh Ibrahim, ñu ko tuddee Ibrahim, moom tam Ibrahima la tudd. Mi ngi bokk ci xeet bu ñu dee dafi, ñoom dañuy xonk comme naar. Ah, mu ñëw saara njugaare di tàggu si kooku. Kooku dafa waroon a dem ñu gise far ko ku feebar, bàyyi taal otom daal di ñëw. Mooy idée bi mu yore woon. Ah, Yàlla dogal ñu waxtaan seen waxtaan, man maa nekkoon ci diggante bi di jottali. Kii wolofam neexul far dégg ko sax, te kii déggul dafi. Man maa doon jottali ci diggante bi toll nii. Ñuy génn nag, sëriñ si seen ñaan du jeex. Ñaan nañ ci biir de, waaye bëgg nañ nit ñëpp jëriñu. Ñu bëgg a ñaanaat ci buntu kër. Ñu taxaw ci buntu kër, tàll seen loxo di ñaan rek. Fekk am na ku nekkoon Saara Njugaare, délégué de quartier bi, mi ngi tudd Alaaji Kibel Ba, yal na ko Yàlla yërëm. Bu doon yëgle dara, dafa amoon ku ñu tuddee paar wala du paar, mooy kooku di yëre ndënd bi naan buur nee na nangam. Kooku nag mi ngi doon Ndaati Sekk. Doo danaa tudd ngeen xam li may wax. Kooku Ndaati Sekk la tuddoon ca Saara Njugaare, ci wetu IPRES bi. Mooy rëndëndam di dóor Kibel Ba nee na ki nangam nangam Kibel. Am benn jigéen bu ñu dee Faat Jong, borom këram tudd Cheikh Thiam, taalibe lañ ci Sëriñ Xaasum Mbàkke bu ngin ngi ne. Ñu ne ko Ndaati bàyyil ndënd bi, bàyyi la mi ngi ñaan. Góor gi tiit daal di tekki ndënd bi sànni ko ne dafay tëb, ndënd bi daal di ko tël, waaye laalu suuf, dafa aju mel ni ku ñu zap. Bàyyi daf ko gestoo mu des ci kaw. Wallahi kon ku ne ànd nga ak bàyyi nga daanu, ànd ak bàyyi, kenn du ànd ak bàyyi di daanu. Kii man maa teg bët lii Saara Njugaale fi ci wetu IPRES. Waa ji Ndaati Sekk lañ ko dafa sànni ndënd bi, tiit ne dafay tëb rek, ndënd bi daal di ko fél. Waaye ni mu tëbee bëgg a daanu yeggul suuf, noonu la tagge. Dañ ko gestu ñu rek, foofu la tagge. Ñu ko wax Ndaat Sekk. Waaw, ku mu neex mën ngaa vérifier ci Saara Njugaale. Dama jaar ci tur bi di nga dafa yomb, lii man maa ko fekke. Kon góor googu bu may wax ci moom fii ba suba da nga fa ne lii fanatisme la. Déedéet, kenn nettalu, man maa ko fekkee, maa ko fekkee. Yal na Yàlla fay bàyyi. Ñu teg ci beneen, ñu ngi ko tuddee Imam Hassan Cissé. Ba barke démb am na benn taalibam, wala démb la, barke démb, ku ñëw na dama gis Imam Hassan, moo ma jox wirdu, moo ma tarbiya. Nee na tey yaa ngi ci xat-xat, demal sama mbokk yi mu ñaanal la.
Wallahi yal na Yàlla fay ko yaa rabbi. Barke démb la ñëwoon fi, barke démb. Beneen bi ñu ngi ko tuddee sama mbokk mi, ku ñu wettal la yoon ci weeru koor gi, muy Alhaji Sidi Lamine Niass, ku yàgg a liggéeyal Sénégal, ku yàgg a fóot deru Sénégal. Képp ku fi nekkoon ñu néewal la doole, moo la jox micro am, jox la teleem, ba tey nga mën a tal nga sànni ko ci gannaaw wuti ñeneen. Yàlla nañ ko fekk aljana yaa rabbi. Fi mu ñu fare woon, Yàlla nañ fa Yàlla fare. Fañ ko fare woon, Yàlla na ko fa Yàlla fare. Biñ ci teg mooy wayjur ba lañ ko tuddee, sama wayjur, di seen xarit, di seen soppe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Ku sonnoon ci man lool, wax ci moom duma yomb. Ba léegi tiis na ci man. Keroog ba mu faatoo, laata ma koy denc, dama mel ni gaynde. Waaye 2 heures du matin ba ma ko tëralee ba ñëw dugg ci néeg bi, gis li ko wëroon yëpp téere yi man la wër, dama téye ne fin du monde la. Waaye yonent Yàlla Muhammad dem àddina jeexul, man sama baay dem àddina jeex, loolu mooy lan kon? Waaye doom moo mel noonu ak wayjur. Doom moom moo tax fi mu tëdd 20 at ci ren man du ma dugg foofu. Moo tax ñi fay dugg man dañ may jaaxal. Man ci ron garab bi rek laay dugg toog, waaye ubbi ba fi mu toog di fa dugg, ah déedéet, te man may taawa. Waaye ci ginnaaw rek laay toog, waaye du ma dugg mukk ci urum bi, mooy aw ma fitam. Ñetti yoon laa fa dugg ci 20 at yi. Keroog ba Cheikh Ibrahima amee soxna, dama kontaan, ma ne kii mooy sama goro bu njëkk. Keroog raam naa ba dugg ne ko ah, sa soxnaa ngi nii de, sa sët bu njëkk bi jël sa sant am na soxna. Keroog ba mu amee doom tam tuddee ma ko, ma raamaan ne ko ah, man ne sama sët a ngi nii de, sa sët andi na ma sët. Waaye duggaatuma fa, ci ginnaaw rek lay toog. Ni mu doon dundee ba léegi mi ngi may yëg, li may wax ni yëpp mi ngi koy dégg, wallahi mi ngi koy dégg. Kon jàngin jëf, Yàlla na Yàlla fay leen. Beneen bi ñu ngi ko tuddee ñaari doomam yi, te mooy ñi tëdd ci wetam, kenn nga tëdd butim réew, mooy Khalid Samba Diallo ak Omar Samba Diallo. Ñu bari dañ may jaawalee ñëw, man musuma nekk saañ fii, déedéet déedéet, dama yàgg ci àll bi. Ñu bari dañuy jaawale sama diggante ñooñ ngir niro bi ak mbokkoo gi. Yal na Yàlla fay leen yaa rabbi, yal na Yàlla defal leen jàmm, njaboot gi ñu fi bàyyi yàlla na ci Yàlla teg loxo. Beneen bi ñu ngi ko tuddee Alhaji Abdul Aziz Al Amin, xalifa bu Tiwaawoon, ak Cheikh Ahmad Tidiane Maktoum si ku baax. Dafa am ku ñëwoon ci réew mi, dafa doon ŋàññ sëriñ si. Yàlla mooy ko làmmiñ bu ñaw, waaye fu mu def gàmm rek ñëpp dagg seen kurus sànni ne bidaa la. Wallahi buy tekki baasam Cheikh Tidiane taxawaat foofu waxaat Yàlla ba ñëpp na saa seen kurus. Kon tey la neex ñëpp di def juma, tey la neex ñëpp di def jàkk, waaye démb ba fi tubaab nekk kenn ñi moo ko def, te moom daf ko doon def. Yal na Yàlla fay ko yaa rabbi. Ku baax la woon, ku amoon yërmande. Beneen bi ñu ngi ko tuddee Mouhamed Fata Sakho. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Bëri nañu, bés bu nekk dañ ko doon tuddee kenn. Cheikh Ibrahim, yàlla na ngeen fi yàgg di ko def, yàlla na ngeen fi yàgg di ko def, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Cheikh Fanta Madi Haydara kaamilam mi ngi ci, Samori Touré kaamilam mi ngi ci, mooy ñaar ñu mujj ci suuf noonu la. Alhamdulillahi rabbil alamin.